Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mboolem ñu nekk Al Ibadatu Xidma yëpp, di ko teg ci loxol sëñ Xabbaan Jóob ak sëñ Xabbaan Sëy. Xam naa sëñ Xabbaan indi ay leeral rek ci dëkk bu sell bi, ci waajtaay wi nga xam ne mooy waajtaalu màggal gi. Te màggal moom la sëñ Saaliw waxoon rek, ku ca am ndox, am ca mat, am ay dab, loo ci dolli sax màggal neex. Mu mel ni ndox mi nag daan na sonle lool. Buñ nee waajtaay wi rek, daanaka ndox mi tàmbalee ñàkk. Loolu nag ren mel na ne am na soppaliku bu baax a baax a baax a baax ci taxawaay bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla gouvernement Sénégal taxaw nañ ko, ndax ku ne xam na ne président de la République yitteem ji jëkkoon mooy fexe ba saafara ñaari ndox yi, muy ndox yi taa ci kër yi ak fexe ba nit ñi am ndox muñ naan. Mu ànd ko ak premier ministre Ousmane Sonko ci taxawaay bu rëy bi nga xam ne taxaw nañ ko ak Cheikh Tidiane Dièye mi nga xam ne mooy ministre hydraulique, moom mu taxaw ci lool moom itam ci li ko kilifaam yi sant ba def ci yitte joo xam ne wax dëgg am na image yoo xam ne sëñ Xabaan boo ko dugalee, ñu bari daañ xam ne changement am na ci ndox mi, ndax askan wi ñoo waxal seen bopp. Kon nag xam naa dañ doon ubbee rek di leen sant bu baax nag ñoom itam, di leen sant ndax wax dëgg Yàlla war nañ leen a ñaanal suñu borom gàttandu leen ak tawféex ak ndimbal ba yéene ju réy ji nga xam ne am nañ ko ci liggéeyal Sénégal te Sénégal yaakaar leen, dox ak ñoom doxinu yaakaar. Loola Yàlla na ko Yàlla àggale te ñun ñëpp nu fekkee. Wax dëgg am nañ yéene lool, waaw, am nañ yéene lool, taxawaay bi rëy na, rafet na. Kon nañ leen ñaanal rek, su ko defee suñu boroom moom mi nga xam ne mooy def di dindi te moo leen fi teg ñuy ak ubbeeku xéewal ci Sénégal, suñu borom Yàlla na leen def ñuy ubbeeku xéewal ci Sénégal. Kon ñu ngi sant bu baax directeur OFOR, wax dëgg Yàlla jàmbaar la lool ci liggéey bi, jox na ko yitte lool. Moom sax xam naa incha allahu daañ ko jéem a invité ngir mu gën a leeral changement yi ak soppiku yi nga xam ne am na ci ndoxum Tuubaa mi. Kon sëñ Xabaan, mën ngaa wane cantuk nit ñi rek ak seeni seede mu gën a dëgëral waxtaan wi. Jërëjëf.
Nga gisee réservoir bi 6000 mètres cubes nga xam ne OFOR def na ko ci njàppale nguuru Sénégal ngir dëkk bi.
Macha Allah, lii de moom yàkkamte woon nañ ko lool, ndax am na manquement yu fi amoon. Biñ ko commencé ba léegi liggéey bi taxul benn yoon, ndax lépp ñu ko doon ànd ak ñoom di ko surveiller. Liggéey bi macha Allah, ñëw nañ, dugal nañ ndox mi ci restaurant bi ngi fi. Population bi nag gis nañ seen bopp, ñëpp ko rafet. Kon nag waa OFOR ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen xamal ni leen li ñu leen dénkoon fii daal ak nguuru Sénégal ak ministre bi, wax dëgg Yàlla seen taxawaay ci Daaru Karim rafet na, ndax Daaru Karim day dëkk la boo xam ne mosu am ndox. Kon buñ demee ba ndox am fi ba mu doy muy sedd yeneen dëkk, loolu dañ ci am contact lool, ndax ku tudd forage bi tudd Daaru Karim, te forage bi Daaru Karim la ne, ndax Daaru Karim day dëkk boo xam ni Serigne Massamba nekk na fi 1912 ba 1942, ab teen mos bën fu ne bënn ko, teen mosu fi am. Serigne Modou Faty Khary ñëw nekk fi 1942 boobu ba 78 moo fi benn ñetti teen, teen bi fi ëpp ndox 82 mètres la ci suuf. Kon fii dëkk bu manqué ndox la, ndax ba jamono Serigne Massamba Ngaabu lañu daan jëlee ndox di ko indi fii. Kon buñ demee tey ba ndox ñëw nga xam ne dangay ubbi sa robinet mu xelli, loolu ak cant la.
Waaye nag Sëriñ Tuubaa dafa ñaan ni boo maskani sali minal fi jaari moom noonu xam bi maa jaari. Kon ndox moom ak dex ndox yooyu moo wal ba ñëw fii. Kon nag ñu ngi sant nguur gi ak ministre bi ak DG bi, ndax gis nañ seen ay bi li bi liggéey bi new ba joxuñ ñu nit ñi rek nekk ci, dañuy def ay yebal ay nit ñuy ñëw di saytu liggéey bi, te si loolu témoin nañ ci. Kon nag bu lii àggee bañ dikk bañ ne àgg na, màggal gi jub ñu ubbi ko, dañ ci def alhamdulilah rabbil alamin rek, xam ne yaakaar naa manque ndox mu ragal naa ren kenn du ko ci màggal. Kon Yàlla neen Yàlla dimbali àggal seen yéen ak seen i mébét. Jërëjëf.
Maam noo tudd?
Sëriñ Modou Kara Mbacké.
Sëriñ bi dafay sàkk yaar, dafay sàkk seflaas, sàkk ndaw di jëmm joo xam ne ji noo ngi leen di sant, jullee ci Yàlla, julli ci Yàlla, jëm cont ba noppi. Noo ngi sant Yàlla di leen sant, di ñaan sëñ Muntaxa Mbàkke yàgg fi sa wér te yàggal gën Sëriñ Tuubaa, di ñaan sëñ Amadou Maxtaar mi nga xam ne yéen da ngeen a def mbégteem ci dara jaam sa borom mu yàgg fi lool te yàggal leen fi. Kër Kàbbu day lépp lu leen jafe woon jant tey jii ci ndox yomb na leen. Robinet yi nga xam ne am nañu 2 at xelliwuñu, ñoo jëkk a woote, ndax dëkk yi fi woote pof bi ndigal pëlier fenn fu ne woote na ni alhamdulilah ndox mi fii defe nañu robinet yi tiwa yi toj lañ fii tiit fi mu ne jant tey jii looloo fi yendu. Ah, li nga xam ne mooy noo ngi leen di gërëm gannaaw bu Yàlla wee, di gërëm waaw, di gërëm ñëpp, di gërëm Touba, Touba ca kanam. Ñi nga xam ne ñooy liggéey Sëriñ Touba, yéen ñi nga xam ne da ngeen a taxaw temm ci liggéey Sëriñ Touba bi mënul lu ba ngeen taxaw ci, yàlla na Yàlla taxaw ci seen i mbir. Dañ leen di xamal ni leen fu ngeen dem nee leen Kër Kàbbu ñoom joxe nañu loxo, nee nañ waaw, sant ci cantuk sëriñ bi. Sunu cant gépp nag cantuk sëriñ bi ko jiitu, ndax sëriñ bi lii da koo bëgg, da jaral ko lu ne, ñàkk ci lu ne, sonn ci lu ne, waaye lii la bëggoon nag. Waaye nag ne leen seere ni nii ngeen lépp ba mu noof laayu teye ëllëg jàmbaare ngeen ba def ci Touba mbaa Touba Kër Kàbbu gi ngeen def fa xeewal yoo xam ni leen gënoon a jafe mu ndox am nañ ko tubaarkalla. Yàlla na leen Yàlla jàppale.
Looy wax OFOR léegi?
Bu ngeen na ngeen xamal ne nuyu leen ministère.
Mu ne effort loo leen di wax ñoom.
Effort seen mbir moom Yàlla lan koy bàyyeel, ndax xare nañu kero ba nga xamee ni ki fi jëkk, kii ma fi jëkk a ñëw dani lii mook Bamba ñoom dañu ni lii jàppaane bii dëgg la, waaye fexe boo xam ne bii dana attan lépp nan ci taxaw, te lii du lu ndaw. Effort moom Yàlla na ko Yàlla effortal.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla na ko Yàlla taxawal.
Amiin, amiin.
Yokk dooleem, wutal ko teeñ bu mu yenoo.
Yéen a ngi si jàmm. Soxna Asta Walo Sylla mooy nuyoo, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, di leen wax ne kontaan nañ daal ñun waa Jannatu, macha Allah. Dëgg Yàlla heure bi daal ñu ngi sonn lool, di root, di jënd ay bidon 200, am na sax ñoo xam ne ndox mu neex dañ ko daan sangoo ndax jaaxle. Ñoo ngi leen di sant nag, gis nañ taxawaay bi. Sant soxna Maguette Mar mi nga xam ne nag mooy suñu président daanaka ci jigéen ñi, moo ci jàpp, yéen tamit ngeen jàpp si jàppale ko yéen waa Xafoor.
Baax di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla suñu borom nag seen man gën a yokku, parce que ñun heure bi daan na fekk ñun waa Daaru man naan feccu mbaay waat ñu nekk di ñaan ndox ak wër di root, waaye depuis biñ ci liggéeyee kii forage bi ci kër Sëñ Touba yi ba léegi ñun moom macha Allah robinet yi, salle de bain yi, koñ bi ñëpp ñu ngi jóg génn kontaan ba dee, macha Allah. Dana manqué si ndox mi, te heure bi daana fekk ñuy ñaan ndox. Sama càmbañ yi xam ne ci dara, daanaa ko woo téléphone naan ko dimbali ma si ndox guddi, dimbali ma si ndox bëccëg. Moom it ndeysaan ma def nit ku baax ku ma bëgg, koñ bi yëpp damay may ba mayaale suñu waa koñ ak Sëñ Tuubaa. Waa OFOR ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, macha Allah. Li moom suñu xel sedd na ci guy guy guy, macha Allah. Ñu ngi leen di ñaanal rek ca kaw ca kanam, boo leen bëgg a egg yal na leen fa Yàlla Sëriñ Tuubaa Mbàkke eggale, macha Allah, kontaan naa.
Fa maam Cheikh Ibrahima Fall. Fi ngeen taxaw nag mooy Jannatul Mahwa. Fii mooy kër sëñ Bassirou Niang. Mooy sama borom kër. Te bi ngeen ma wooyee ci Al Mouridiyyah dama ko tàggu ba may ma ci ndigal. Ndax boo fekk na am nañu 15 at yu ñu amul ndox. Hôpital Matlaboul Fawzeyni di ñu may ndox. Di ñu may ndox ba mu jóge ñoom it àttanatuñ ko. Ñu arrêté. Ñu sonn lool. Di jënd saret, di jënd ay bidon, di jënd ay barigo, di jënd ay otoy ndox. Otoy ndox yi ñu fi daan indi di ko maye ñun dañu ko daan jaay. Waaye nag bi nga xamante ne bii ne woo nañu Al Mouridiyyah, ñu dem fa def waxtaan wi, def suñu joytu, def suñu wax suñuy naqar, ñu daal di dégg loola. Màggalu sëñ Seex lañ ma woo téléphone ne ma indi nañ, defar nañ forage bi, ndax sa kër nga xel li may leen damaa ne màggal daal di woo sama waa kër ñu ne ma salle de bain yaa ngi xel.
Te boobu 15 ans am nañ ko, wóor na Sëriñ Basiiru Mbàkke, am nañ 15 ans yu fii amul ndox, yoo xam ne ba sëñ Saali wàcc bi liggéey lañ ko jël toqal ndox si suñuy robinet. Ndox mu naan bu ñu ko am hôpital bi mayut jamonoy gay juuf, bu ñu ko mayut dañ koo jënd. Biñ demee ba attanatuñ ko nag, ñoom it wax dëgg Yàlla ñu ne amuñu courant boobu xam ne mën nañoo may ndox, ñu arrêté téye seen courant, téye seen ndox. Waaye bi ñu ko jooytoo ba OFOR ñëw nag, boobu ba nëgëni nag moom ŋàbbuñu bi dem jëndi ko fenn, ŋàbbuñu pot uti ko fenn. Robinet yaa ngi xelli, salle de bain yaa ngi xelli, koñ bi bépp seen bassin yaa day fees. Waaw, koñ bi bépp nag, maxwaa gépp nag laa la wax moom, bu suñu koñ bi de, maxwaa gépp la robinet yi di xelli.
Maanaam bi fi defee château d'eau beeg léegi daal gis ngeen njariñ daal li mu fi am daal.
Bi fi defee château d'eau ba léegi, ngeen indi fi ñaan mu yore di conducteur forage bi. Wax dëgg Yàlla ndox bi moom it demul fenn, moom it nag mi ngi contrôlé forage bi nam waree. Fii lay yendu ci garab gi ci nit ñi di seet lu ci paan mu wax leen, lu ci manqué mu wax leen. Moom ñaan moom ngeen ñu boolee muy garder forage bi, mu ngi def liggéey moom itam nam waree. Ñun nag ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di leen sant nag yéen ñi nga xam ne yéen a yor taxawaayu OFOR ci seen njiit, ba yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw fii di ko seet tey. Kii woo na ma, dañoo amoon suñu mbokk taalibeem, suñu bàyyi wàccu na liggéey, ca laa demoon. Moom mii xam naa lii tax demu ko nde waroon na caa dem. Kon nag ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan seen taxawaay yal na yàgg. Seen forage yi ci réew mi yëpp dégg nañ ko ci Touba gi, fi ngeen def forage yëpp mi ngi xel, macha Allah. Waaw.